La ilaha illallah. La ilaha.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waan silaara xalqa wa rasaaya wa jinna wa seytaane wa balaa maa balaa i maha amradi wa biiri daa tan xaajulil ahraadi yasir lahum bihi lesi tansara fa kullu maa yasirto tasara. Mbokki jullit di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ñaan suñ borom yàggal ko lool te wéral ko, waaye di siyaar baax tey ñaanal Sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenn, di ñaan suñ borom yàggal ko lool te wéral ko, waaye di siyaar baax mboolem njabootu Serigne Touba gépp, mboolem njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, mboolem Cheikh Serigne Touba yëpp, waaye mboolem Cheikh Maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Mbokk yi nag, tey bu ngeen ñu gisee xam ne ñoo ngi fii ci Masalikul Jinaan, fii ci jumaay Masalikul Jinaan, fii ci Colobane, fas yéene fee def nag suñu émission Zikrullah. Émission Zikrullah nag xam ngeen ko bu baax a baax ci feeñal mboolem sikarkat ak mboolem waxtaane sikar boo xamante sikaru démb wala sikaru tey, ndax boo xoolee léegi ndaw ñëpp dañoo tàbbisi ci turu Yàlla wi, waaye di ko yëkkati, ndax boo xoolee bis yi passé Serigne Mountakha bi mu wootee bis bu am solo boobu, dafa woo sikarkat yi nga xam ne ñoo koy yëkkati. Naam, ku nekk mën na yor sa kurus di ko yeeru, waaye moom dafa woo ñi nga xamante ni ñooy dund tur yi, ñooñ nag nekk fii ci Ndakaaru di fi liggéey liggéey bu am solo. Tey nag ma ñëw toog ak koo xam ne ndaw la, waaye ku am pësteef la tamit, waaye di jàmbaar lool nag tamit, nekk fii ci Masaalikul Jinaan, waaye nekk ci daayira bu ñuy wax Nooru Daayira nii, nekk fii ci Masaalikul Jinaan, yor lépp lu jëm ci wàllum seetal jumaa ji, waaye tamit nekk ci wàllum liggéey bi nga xamante ni moo ne ci jumaa ji, ànd ko mbokk taalibe yi. Di siyaar baax ñi nga xam ne ñoo ne suñ ginnaaw, di ay wóolëreem, di ay soppeem. Tey ñu ànd émission bi tey fas yéene koo def, waaye di ci sàkku it ngërëmal Maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Modou, xam naa ne ñu jox la nga nuyoog mbokk yi ñuy seetaan, su ko defee ñu doog a tàmbali waxtaan bi, waaye fas yéene waxtaan rek turu Yàlla bi nga xam ne ci ngay yëngu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Di nuyu mbooli jullit yi ak mbokki taalibe yi ñëpp, di jiital nuyu bi Sëriñ Muntaxa Mbakke, di ko ñaan gudd fan ak wér ba lépp lu ñu liggéeyal maam Sëriñ Tuubaa ñu ànd koog moom. Di jiital nuyu bi di nuyu Sëriñ Amdi Muudu Mbenda Fall, di ko jox wàccuwaayam baax, di ko ñaan gudd fan ak wér, bépp liggéey bu mun a liggéeyal maam Cheikh Fall rek ñu ànd koog moom, liggéey koog moom, barki Sëriñ Tuubaa, barki maam Cheikh Fall. Di nuyu tamit sunu ànd jàmm yi nga xam ne ñoo ne fii ci barbe Masalikul Jinaan, xidma Nuuru Daarayni, xidma Masalikul Jinaan, da nga xam ne moo nekk ci boppa Baye Thiaw ak suñu Seex kooku yu baax. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen ñaan jam te di ko sàkku ci yéen baax a baax a baax. Di seen tamit sama mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk sama ginnaaw di amal bokk ak man jataay bi, di dundal jataay bi. Maa leen di nuyu baax, di leen jox seen wàccuwaay baax, di nuyu tamit ndaw maa lay siyaar baax, di nuyu tamit borom cameraman bi.
Jërëjëf sëñ Modou, jërëjëf sëñ Modou Sène Baye Fall, sëñ Modou Sène Zikrullah, nuyoo bi jotal na, am na solo lool. Tey nag émission Zikrullah yow la seet si ngir yëngu gi ngay yëngu ci turu Yàlla wi. Ñuy faral di def képp kuñ dégg rek mu yëngu ci turu Yàlla wi rek ñu fas yéene waxtaan ak yow, ndax mënoon ngeen a defi leneen, waaye da ngeen a jël tur wi di ko yëkkati, waaye it ànd ceeg mbokki taalib yi nga xamante ni ab daayira la. Xam naa buñ bëggoon a tàmbali rek suñu émission, xam naa ne bala ñoo tàmbali émission bi ngir ñu xamale leen ki ñuy waxal turu Yàlla woo xam ne rek danañ ko mën a ubbee jotaay bi, su ko defee ñu mën a gën a tàmbali waxtaan bi incha allah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ilaha illallah. La ilaha illallah. Rabbana la ilaha illallah. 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 Mustafa la ilaha illallah. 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 Rabbana la ilaha illallah.
Jërëjëf sëñ Modou, macha allah, ku la dégg ni ngay tudde Yàlla xam ne lu dëggu la nag, ndax sikar moom sikar su dëggu ngay sikar, te li ngay sikar it wax dëgg Yàlla lu jógee ci xol rek ci xol lay dellu. Ngay yëngu ci tur Yàlla wi nag bu yàgg ba léegi, di ci def tamit lu am solo. Ñu bëgg a xam rek, buñ bëggoon a xam rek, kañ la sëñ Modou dooroon tur Yàlla wi, kañ la ko tàmbali woon?
Waaw, Modou de bu mu tàmbalee sikar 2017. Waaw, 2017.
2017.
Waaw, 2017 laa commencé daal di tudd Yàlla suñu borom di sikar. Waaye ginnaaw loolu nag am na leneen lu ko jiitu woon. Suñu dëkk bi ñoo xam ne Touba Mbéwane Mbafey, suñu benn daayira bu nu fa sañcoon Nooru Daara yi.
Nooru Daara.
Waaw, suñuy mag ñoo xam ne ñoo ko jiite woon. Léegi nag ñu tudd woon ko kuréel Sam Fall Sikrula. Léegi chaque talaata ak aralba ci lañ daan def daayira bi. Di ci tudd Yàlla Sam Fall. Waaw, boobu daal ci laa ne woon daal di ci commencé daal di tudd Yàlla suñu borom. Bu gaa yi daan yëkkanti, maanaam nekk seen ginnaaw di leen maanaam aw.
Den aw.
Mel suñuy ak ay sëñ kii Babou Dieng ak Moussa Dieng ak Badara Dieng ak Cheikh Mbacke Diouf ak Jili Dieng. Ñoom ñoo jiitoon wàllum sikar si. Léegi man nag seen ginnaaw nag laa toppoon. Maanaam di leen aw.
Den aw.
Mais ci aw boo ma leen doon aw, ci la ma eeru sikar bi daal di dugg. Après ci laa commencé di beru. Maanaam di rajas, di yëkkanti sikar. Moo tax ci la am daal ci sikar si la foofu daal la ma commencé duggee daal.
Ci boobu la tàmbalee dugg.
Waaw,
Mooy da ngaa nekkoon ci foo xam ne Da ay sikarkat dañ faa nekkoon.
Waaw. Waaw, wala ay sikarkat, waaw.
Dañuy wax naan lépp loo doonu taalibe ba doo ci doon sëriñ.
Waaw, doon sëriñ, waaw.
Nga leen aw bëgg tur wi nag.
Waaw, bëgg tur
Lan moo la xiiroon ci nga jug rek nekk ci turu Yàlla wi?
Waaw, xam moom suñu dëkk moom.
Ak ñan nga tegoon bët jamono boobu ba tax nga xeme moom turu Yàlla bi?
Waaw, suñu dëkk moom wax dëgg sala moom da di suñu dëkk moom ku leen tudd moom tudd leen ci tur Yàlla. Fu ma dëkk moom dafa bëri ay Baay Faal lool. Lu mel ni ay taalibe Sëñ Amdi Xadi Fall. Bëri na fa lool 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 sax. Waaw, ba tax na tun woowu yëpp xam nañ leen ci sikar. Xam nañ ci sikar. Foofu daal bi ma nekkee tuut tànk daal, bi ma gën a nekk tuut tànk, ci leen daan kuréel daal, ma dem di toog di leen déglu. Di leen déglu. Waaye bi ma dem ba ci biir daal, xaw ma am lu ma dugg daal ci sikar si daal. Buñ jógee sikar rek, mel daal daa am lu daal lu may jógloo rek, ma ne bëri dugg ci biir sikar si. Des fois ñu forcé ma génne ma, ñu ne ma yow xale nga, mënoo aw ak yow. Ne ma leen déet, bàyyi leen rek, bàyyi leen rek ma dugg ci sikar si maanaam aw. Waaye bi ma nekk tout tànk moom sikar moom ba dëgg Yàlla moom dama ko bëgg lool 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 lool. Wallaay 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 asim, dama ko bëgg lool. Ba ma nekkee tout tànk ba léegi dama daan aw ci mbedd yi sax ak dem tool sax, maanaam di sikar, maanaam di madda, di sikaru. Des fois ñu may reetaan, des fois xam rek mbiri Baay Faal, des fois ñu lay xaw a tooñ yenn tooñ yoo xamante ni daanaka mooy loolu. Mais ma gëm li ma gëm rek, ma gëm li ma gëm rek, def ko sama xol rek. Te xam ne maam Seera Fall moom daraay caaxaan moom àndut ak moom.
Àndut ak moom, ndeysaan.
Àndut ak moom. Te tur bi dafa nekk loo xamante ni tur wu rëy la. Maanaam moom màgg la. Boo koy def rek di ko selal rek te jëmmi Yàlla tax ak suñu beeg Seex Ibra rek, foo ci bëgg egg rek maanaam Da nga fay egg rek.
mën nga fa àgg.
Maanaam selal gi daal ak dëggu gi. Maanaam daal la jiitu.
Mooy
Mais man moom tur Yàlla moo dëkk Yàlla moom ndaw su ma la ko waxee dëgg moom dama ko bëgg te Yàlla tax, te man dama koy dund moom.
Jërëjëf sëñ Modou, da nga koo bëgg, bëgg goo ko bëgg di ko dund moo tax tey jii ñu toog fii ngir def ak yow jotaay. Ndax yaakaar naa ne nit ki lépp lu muy wax rek, soo ko déggee, soo déggee rek, soo déggee ni mu koy defee rek, xam ne kii lu mu bëgg la. Waaye jamono boobu dafa amoon ay ñoo daan àndal ñoo xam ne dañoo amoon ay daaj wala ay daaj yoo xam ne dañ leen caa daan roy.
Waaw.
Waaw.
Waaw, boobu moom ñoom lu ci bëri lu ñu daan def moom Sam Fall lan daan def.
Sam Fall.
Sam Fall lan daan def quoi. Waaw, mais bala noo yëkkati woon Sam Fall moom, am na air yu ñu doon yëkkati moom, maanaam yu jiitu Sam Fall bi yoo xam ne doon ko yëkkati, maanaam yeneen mbokki taalibe bi tamit aw nu, mbokki taalibe tamit aw nu quoi, aw na daal. Mais man moom su ma doon dugg ci Sam bi moom dama daan di dugg leen aw. Mais comme ni ko la wax rek, air rajas bi moom, madda bi moom ci la ma dugg ci biir sikar si daal, ma bëgg ko lool lool ci sama xol. Tama ni gis mi lu ma am rek, man njàngam rajas daal moo ma gën a lépp lu ma am.
Moo la gën a lépp.
Waaw, njàngam rajas moom damaa neex moom, muy ci tur Yàlla bi ak xaside yi moom.
Dalaa neex.
Loolu tax ma féete woon njàngam rajas bi daal.
Sëñ Modou, ndax xam na ñenn ci sikarkat yi fi nekkoon yu mag ñi, ñu mag ñi?
Waaw, ñu mag ñi.
Du ma ci tudd sax kenn, dama lay laaj rek ndax ñenn am nga ñenn ñoo ci jàpp ñoo xamante ni da ngay dégg seen kaset, moo xam ci Sam bi la, moo xam ci Madda bi la.
Waaw. Waaw, lu mel ni Cheikh Ndoye moom doon koy déglu bu baax, doon koy suivre bu baax a baax.
Cheikh Ndoye.
Waaw, doon koy suivre bu baax a baax daal, ak kii Baye Jibi.
Baye Jibi.
Baye Jibi tamit moom dañuy déglu moom ay sikaram baax a baax daal, ak ñu mel ni Cheikh Ndoye ak ñu mel ni Moudou Aïda ak Moussa Kallamula. Waaw, ñoom moom dañ leen déglu. Mais moom sikar moom booy xool moom ñi ma ci gën a sonal moom, ñi ma ci gën a sonal moom lu mel ni moom Moudou Aïda moom ci la bokk ak Moussa Kallamula moom.
Ak Moussa Kalla.
Waaw, ñaar ñooñu laa xam ne ñoom moom seen sikar moom fu ma ko dégg moom daanaka damay tàggu sama sago moom. Parce que njàng mi dafa dëggu.
Da ngay tàggoog sa sago.
Dafa dëggu te dalay caaxaan àndu ci moom. Waaw.
Sëñ Modou, nan lay boolee turu Yàlla wi di ci yëngu ba pare xëy na nekk ci liggéey bi? Dëgg la sax mënees na leen a boole, waaye boo ma doon leeralal turu Yàlla wi, ban jamono nga koy def, wala buñ la wooyee programme nga koy def, wala yow bis bu nekk rek yaa ngi ak moom bis bu nekk ba fi ngay liggéeyee sax?
Waaw, turu Yàlla yi moom am na nun ko booleeg moom. Am na benn métier boo xamante ni moom boole naa ko tur Yàlla wi. Ci wàllum téer ci lay yëngatu.
Wàllum tailleur.
Waaw. Mais nag su ma amee programme moom, maanaam damay bàyyi téer bi, ma dem nekk ci programme boobu ba programme bi jàll, ma ñëw continuer waat sama liggéey. Su ma waat tamit am programme tamit, madame ma dag liggéey bi daal di dem jàngi, daal di ñëwaat continuer waat ci sama liggéey. Mais ñoom ñaar ñëpp laa boole.
Ñoom ñaar ñëpp nga boole.
Ñoom ñëpp laa boole parce que liggéey ak jaamu Yàlla lañ wax.
Liggéey ak jaamu Yàlla. Tur Yàlla wi da nga koy jaamoo Yàlla.
Waaw, liggéey ak jaamu Yàlla wax.
Tudd Yàlla ngir jaamoo ko Yàlla.
Waaw. Waaw, voilà, waaw,
Liggéey bi nag da nga koy liggéey ngir nit ku nekk war na mën di yaxantu ngir léeg-léeg bu sëriñam wootee wala bu sëriñam soxlaa mu mën caa def addiyaam.
waaw. Waaw.
Bi nga jógee ba am sa daaj boobu, wala daaj bi avant nga koy am, am na ñeen ñoo doon njëkk di roy?
Waaw, man nag boo xool moom si kër si wax dëgg man moom sama air yi bopp man laa jël daanaka moom. Aw ma kenn koo xam ne moom dama koy maanaam roy. Waaw, sama gëm-gëm bi mu daan daal laay daal répété daal samay air, di ko yëkkantil sama di ko yëkkantil di ko yëkkantil sama bopp. Waaye moom jëluma ci sikarkat yi kenn koo xam ne daal maanaam dama lay roy wala may yëkkanti sa air moom. Waaw, air bu ma yëkkati moom man maa ko fenteel sama bopp, répétel ko sama bopp, door ko maanaam door ko yëkkanti jàng ko.
Benn daaj bii rek nga am wala dafa am yeneen daaj yoo xam ne am nga ko, yoo xamante ni léeg-léeg jotaay programme mënut a ñàkk nga yëkkatiwaat beneen daaj, wala daaj bi rek nga am?
Waaw.
Waaw.
Non, am naa yeneen i daaj moom, bokkut ak daaj bi ma yëkkantee sax moom.
Bu bokkut ak daaj bi ndax
Waaw, am naa yeneen daaj tamit aw yu ma man tamit.
yoo man bu dee air madda bi moom, bii moom mooy sa daaj bi nga xamante ni yow yaa ko kii sa bopp.
Waaw, yu ma man tamit. Voilà, bii mooy sama daaj quoi, bi nga xam ne maa ko jënd.
Waaye am na yeneen daaj yoo doon roy ci ñeneen, ci yeneen sikarkat, comme ni nga ko tuddee léegi sëñ Modou Aïda wala ci Moussa Kallam wala ku mën a doon, ndax am na daaj yoom jàpp nga ko ci ñoom wala?
Waaw. Waaw, Moussa moom des fois ma yëkkati ay maanaam ay airi madame moom. Waaw, Moussa des fois moom ma yëkkati ay airi madame moom quoi. Waaw, dama koy roy ci moom.
Boo ñu mënoon a laalal tuuti ci beneen daaj boo xam ne yaa ko fenteel sa bopp.
Fa la ilaha illallah. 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 Yàlla la ilaha illallah.
Ilaha illallah, la ilaha illallah. Yàlla yaa di buur bi Boroom Cheikh Ibra Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah.
Émission Zikroullah mi ngi nii. Mboolem kuy tudd Yàlla rek ak ci domaine boo koy tuddee rek dinañ ñëw teew ci yow waxtaan ak yow.
Waaw.
Ndax nag dafay bokk ci ñi yëngu ci turu Yàlla ñu di leen feeñal.
Waaw, dëgg la, waaw.
Ndax nag loolu tamit liggéey la boo xamante ni tamit dafa jar lool nag mbokk taalibe yi di ci jàpp bu baax a baax a baax.
Waaw.
Ndax nag bu fekkee da nga ne da ngay def émission Zikroullah, bu fekkee da nga ne da ngay waxtaane sikar, képp kuy tudd Yàlla rek ci nga bokk.
Waaw, ci nga bokk.
Kon moo tax tey jii ñu teew fii ngir dalal suñu mbokkum taalibe mi, waaye tamit dégg ko ni muy sikare, sikar su dëggu la, jóge ci xol tamit. Sëñ Modou, ndax dafa am ay yenn programme yoo xamante ni daf koy faral di amal fii ci Ndakaaru wala ci yeneen dëkk yi?
Waaw. Waaw, programme yi moom dama koy faral di ko am fii Ndakaaru Njaay ak maanaam ci dëkki Bawol yi. Ba barki moo jaay rek maa ngi demoon foofu jàngi ci dëkk ba, côté Bawol foofu noonu quoi. Waaw, dañuy jàngi fii ci biir taan bi tamit, ay Géejawaay, ay Pikine, ay Caaroy, ay Kër Massar, yooyu yëpp dañu fay amee programme di fa maanaam di fa jàngi quoi.
Côté Bawol.
Waaw, ba barki di moo dana ci dëkk ba rek laa jógee côté Bawol foofu noonu di fa maanaam di fa jàngi quoi.
Di fa jàng ay programme.
Parce que ginnaaw lépp sama njàng moom ci dëkk bu fa laa ko doore quoi. Fa laa ko doore. Lu tax ñu bëri, moo tax ñu bëri maanaam foofu lañ ma gën a miine quoi.
Moo taxit.
Ba tax na ay jàng yu fa am rek dan ma yëgal ma ko, wala yeneen i can wala yeneen i tamit programme dan ma ko yëgal wax ma ko. Après man nag sama liggéey comme ni ko waxee rek, ma nekk ci waar wi rek, bu su ma amee programme bi ma teg waar wi.
Da nga koo booleeg waar wi daal.
Waaw, dama ko booleeg waar wi daal. Su may programme ma bàyyi liggéey bi dem jàngi, su ma ñëwaatee continuer waat tamit sama liggéey.
Delluwaat sa liggéey.
Waaw. Ñoom ñaar ñëpp laa boole.
Kon foofu mën nañ fee Kon foofu mën nañ fee tàbbiwaale lan ngay wa baaxewaale ñi nga xam ne dañuy dund tur Yàlla yi ba pare di liggéey.
Waaw.
Kon mënees na koo booleeg liggéey bi.
Ah waaw, mën nañ koo booleeg liggéey bi moom. Waaw, tur Yàlla yi moom njàng boo ci nee da ngaa war a am leen loo ko boole. Parce que liggéey daanaka tamit mooy lépp. Liggéey mooy lépp. Parce que suñu borom dañ ne liggéey ak jaamu Yàlla ci leen bokk moom.
Liggéey ak jaamu Yàlla.
Waaye topp njàng mi tamit boole kook yeneen liggéey tamit. Xam nga njàng moom nekkul ni chaque jour la. Nekkul ni chaque jour Waaw, te programme tamit demuwul maanaam noonu.
Par programme rek lay doon.
Te maanaam sa niveau bu àggut maanaam bu àggut fenn fi ba nga war a am chaque jour programme, chaque jour, chaque jour programme, chaque jour programme. Te su boobaa tamit amoo leen loo xam ne nii tamit war a boolewu ko moom seega tamit daanaka coonoon tamit la lay dikkal quoi.
Mo Da lay andil.
Moo tax ne il faut nga liggéey ci liggéey bi ak nekk ci maanaam njàng. Boo amee programme nga dem jàngi programme bi, nga tamit continuer waat ci sa liggéey, nga nekk ci sa liggéey quoi. Waaw, ñoom ñaar dañ ngay boole.
Sëñ Mor, ndax dafa am ñoo xam ne ñoo koy aw ba saa yu dee génn dem ci programme ñooñ lay àndal?
Waaw. Waaw, des fois su may génn moom dina am ñu may àndal moom, ñu may aw. Am na ñu nekk ci ginnaaw, am na ñoo xam ne tamit ñëwuñu. Waaw, mais su may génn daal dina ànd ak ñoom ñu may tamit.
Nan ngay dundee turu Yàlla wi, programme bi fii ci Ndakaaru, rawatina xëy na lépp am na fi, jot tamit bëriwu fi, waaye nan nga ko fiy dundee fii ci Ndakaaru?
Waaw. Waaw. Ah waaw, moom ñun ko fii dina moom programme yi bari na lool, waaye programme yi tamit daa xaw a wute moom. Waaye ñun moom ku Yàlla dogal moom ba nga woonu sa programme moom te tur Yàlla suñu borom rek rek ñor la moom, den def suñu fulla ak suñu jom ba li Yàlla suñu borom santaane ci tur Yàlla ak Sëñ Tuubaa ak Seex Ibrahima Fall ak yaakaar ji nga am ci ñun moom, dinañ fa ñëw daal matal suñu yéene moom, matal suñu yéene daal tuut fa tuut fa Yàlla boo xam ne daal suñu borom dina ci bég, yonent bi dina ci bég, Sëñ Tuubaa dina ci bég, ak ñen tamit ñen woowu tamit ñëpp dinañ ci bég moom. Waaw, parce que tur Yàlla dafa nekk loo xamante ni moom amut ngistal. Waaw, amut ngistal te dara tamit da cee yombut.
Waaw, dara maanaam da cee maanaam yombut. Parce que tamit luy jóge tur Yàlla ci xol lay jóge. Maanaam tamit delluwaat dellu tamit ci xol.
Delluwaat ci xol.
Waaw, mais bu jógee ci làmmiñ rek, maanaam ci nopp yi lay yem.
Ci noppi lay yem.
Mais tur Yàlla moom bu jógee ci xol rek, maanaam ci xol lay tàbbi.
Ci xol lay tàbbi.
Te mën naa daaneel góor Yàlla, mën naa daaneel waliyu.
Dëgg la.
Waaw, ba tax na boo ko yëkkante rek na nga ci ànd ak pas-pas ak yëg-yëg ak maanaam gëm-gëm nga jële ko, maanaam nga di ko jële ci xol bi. Moo tax tamit maanaam mu dellu ci xol bi.
Moo tax muy dellu ci xol bi.
Waaw, te bañ cee tamit xool yenn yi tamit ngir borom àdduna yi ak yooyu noonu jaru ko ci.
Ndaw ñi jub ngir tudd Yàlla.
Waaw.
Kii tudd Yàlla nan la war a mel laata muy tudd Yàlla? Ndax yow ku la gis nii yaa ngi sol sa lu set macha allah, takk sa laxasaay.
Waaw. Waaw.
Xam nga yow moom macha allah.
Waaw.
Waaw, léegi kii tudd Yàlla nan la war a mel balaa tudd baat bi?
Waaw, tudd Yàlla moom sikar moom maa ngi ci mag ñi wax naan sikar daa fiir.
Dafa fiir.
Waaw, daa fiir. Ba tax na da ngaa war a gën a maanaam sa jëm sell.
Sell.
Waaw, nga laabal ko. Maanaam nga set. Parce que tur Yàlla dafa ànd ak set.
Naan ak set.
Maanaam ànd ak laab. Tur Yàlla moo di ko tudd pare tamit te sa yaram setut. Te nga sam tamit sa juróom-ñaari cër yëpp. Parce que tur Yàlla moom dafa fiir te dafa xaw a nekk loo xam ni maam dafa doy waar. Boo ci nekkee rek te sell la ko rek, da ngay jékki-jékki rek maanaam mu gedd la. Te su boobaa mën ngaa ñàkk a xam, mën ngaa ñàkk a waral lan la. Te fekk na boo yow yaa sàmmul sa bopp, sellaloo sa bopp. Il faut nga sellal sa jëm, maanaam nga yiiw. Foo toll tamit maanaam taxuk tur Yàlla bi di ko yenn tamit ak maanaam tamit di ko biral.
Di ko biral.
Bu yàggee rek leer sunu leer rek moo la maanaam wuyu si. Mais tur Yàlla moom kenn du ko boole kay caaxaan wala maanaam foofu.
Kenn du ko
Tur yi moo mag te rëy. Tur yi moo mag, waaw, tur yi moo mag te rëy quoi.
Kenn du ko boole ay caaxaan.
Moo tax boo koy def rek na nga ànd ak teewlu. Sellal ko, setal ko, xam ne tamit ay doomu aadama ñu lay déglu. Te am na des fois nga dem am nga tamit da ngay suuraal tamit di ko def sa xel. Di nga dem ci yenn programme nga fay yëkkati tur Yàlla. Mais am na ñu toog. Ñoom ñoo la gën a xam tur Yàlla fop. Ñoo la ko gën a xam fop fop. Ba tax na tamit booy dem rek loolu lépp na nga ko sóoraale tamit.
Na nga ko sóoraale.
Na nga ko sóoraale tamit. Maanaam joxe daal pas-pas bi daal ak gëm-gëm bi daal ak tur Yàlla bi. Waaw, daaneel bi ak yëkkati bi lépp jox ko lépp suñu borom daal.
Sëñ Modou, ndax xam na daayira bi lëkkale tuddkati Yàlla yi?
Waa daayira bi moom wax dëgg Yàlla booba léegi maa ci, waaw, maa ngi koy dégg mais tàbbeeku ma ci.
Wala boog ndax yaa ngi koy dégg?
Lu mel ni kii Moussa barki dem rek waxoo rek maa ngi ci doon waxtaan ak moom sax.
Tàbbeegoo ci. Lan ngay xaar ci tàbbi ci?
Maa ngi ci doon waxtaan ak moom quoi, mais incha allah bu soobee suñu borom fan yi moom incha allah dinaa ci tàbbi quoi, incha allah. Waaw, Moussa moom damay dégg te lu bëri bëri.
Daayira boobu nan nga ko gisee? Nan nga gisee daayira boobu?
Ah, daayira,
Comme ni leneen amee ñu boole nekk benn di waxtaan ci loola.
waaw.
Ndax sëriñ bi bi mu soxlaa tuddkati Yàlla yi dañoo def ay réunion. Ñiy tudd Yàlla fi ne boo xoolee jotaay ba, boo xoolee ñenn ña nga xamante ni loolu nekkul seen kii, ñoom dañoo toog ne fi ne ñi doon tudd Yàlla di wër noonu ñooñu ñoom ñooy tudd Yàlla ci kër gu nekk.
Waaw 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 waaw.
Daayira boobu nag keroog sëriñ bi bi mu wootee loolu ñoom ñoo def réunion waxtaan ak ñi nga xam ne kër gu nekk ñi fay tudd Yàlla. Kon daayira boobu nan nga ko gisee ak taxawaay daayira boobu?
Waaw, lu taw feex daal te lu am njëriñ la. Waaw, mu dajale moom tur Yàlla yi moom ñu bokk benn daayira, loolu moom taw feex la lool. Te képp kuy tudd Yàlla moom da nga cee war a da nga cee war a mën a bokk. Muy ku ki gën a féete kaw ak ba ci ki gën a wàcc suuf tamit da nga cee war a mën a bokk. Te lu am solo te maanaam luy gën a boole sikarkat yi la. Te nit luy yokk maanaam day yokk ab soñu te gën a boole sikarkat yi. Loolu daal man moom dama ko man moom ba ma ko yàgg naa koo dégg, mais dama ko gënoon a rafetlu. Mais buntu yu ma amoon maanaam ba jaar fi ba man caa tàbbi loolu laa amugoon, mais instant bi moom am naa ko moom.
Bu mën cee tàbbi. Lii occasion la pour nga mën a tàbbi waale ci biir daayira bi.
Voilà, lii tamit voilà voilà voilà.
Ndax nag képp ku ne ci Ndakaaru tey dund tur Yàlla wi war ngaa mën a bokk ci daayira boobu. Ndax daayira boobu bu sëriñ bi soxla woon danaan da sikkaru la daayira sikkaru laa laay woot. Léegi nag ñiy sikkar ci biir ñëpp ci lañ bokk.
Ñëpp ci leen bokk, waaw.
Kon daayira boobu yaakaar naa ne képp koo xam ne ab tuddkatu Yàlla nga war ngaa mën a tàbbi ci daayira boobu.
Waaw. Waaw, bu soobee sunu borom moom dinaa ci tàbbi moom incha allah, moom bu soobee sunu borom dinaa ci tàbbi.
Sëñ Mor, daayira yi ne fii ci Ndakaaru ndax da nga ciy faral di dem di tudd Yàlla wala?
Waa daayira waaw, dama ciy faral dem tudd, dama ciy faral moom di dem di tudd Yàlla moom. Waaw. Daayira lu mel ni ay ñeentali, ay daayira tasawudu saxaar, ay jaalibatu, ay nooru daaray ni, waaw, yooyu yëpp dama ciy dem di ci tudd Yàlla sunu borom. Surtout ñaartali gii ma dëkk moom foofu tamit li ma fa yëngatu moom bëri na lool sax, maanaam tamit ci daayira yi ak yeneen, waaw, ak yeneen i cant.
Ci daayira yi.
Waaw, même ba ci lii tamit ngénte yi tamit am na ñoo xam ni tamit maanaam bu ñu ngénte tamit danoo taamu maanaam ay jàng.
Ay jàng.
Waaw, ay jàng lu mel ni xasida wala tudd Yàlla.
Mu mel ne léegi sax mbir mi dañ koo soppi léegi, daa mel ne xew yu bëree bëri léegi dañ koy def programme mu am ay jàng.
Waaw.
Ba ngoon ba ngoon.
Waaw, moom kay macha Allah bëri na moom. Am na ci programme yoo xamante ni moom bu njëkkaan leneen lañ ci daan invité, mais léegi moom dañ cee dugal jàng yi. Lu mel ni ay can wala xasida wala sikar. Yooyu noonu yëpp dañ ko cee boole léegi quoi. Ba tax ma par exemple moom xaw na fi bëri lool sax. Waaw, xaw na fi bëri lool tamit, lu am solo te lu am njëriñ. Te day gën a avancé tamit. Day gën a avancé, day gën a yaatu.
Sëñ Modou, tey ku ko bëggoon a jot tey pour mu defal la bis wala mu sikaral la.
Waaw.
Ndax nag dañuy wax naan ndëndum buur deesu ko tëggal baadoo la.
Waaw, des ko dëgg ba dala moom.
Te yéen tur wi ngeen yor, tur woowu képp ku ko xas a wax rek mënatu laa génn ci lislaam.
Waaw. Waaw.
Te Sëñ Tuubaa nee na bu leen noonoo képp kuy wax laa ilaaha illallaah.
Lu wér.
Tur wi nag du fépp lañ ko mën a, du ñëpp tamit ñoo ko mën a teewlu. Ndax fi ne Iblis leen rek mooy problème am muy tur wi.
Waaw.
Yéen nag ngeen di ko yëkkati ca kaw nit ñi di ko dégg. Mu mel ne kon ku soxla woon Sëñ Modou ngir mu sikaral la, nan lay def ak ndax loolu yomb na wala lu jafe la?
Waaw. Waaw, yomb na lool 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 sax de. Lool sax. Moom daanaka man moom tur Yàlla moom jëmi Yàlla sama borom ak Sëriñ Tuubaa ak Seex Ibra dong dong moo tax ma di ko def. Waaw, ak maanaam bëgg gi ma ko bëgg.
Ak bëgg gi.
Ak bëgg gi ma ko bëgg. Waaye du dara loo xam ne nii poom àdduna la wala caaxaan. Te maanaam dara tamit du ma ci boole nit. Man daal tur Yàlla bi da moom képp sama jëm ju xeebu ji daal moom képp ku ma ci xam ne daal am nga cofeel ci man sama jëm ju xeebu ji moom ba nga wax ma sa programme ma ñëw tuddal la Yàlla moom. Bu soobee sunu borom ci kàttanu Yàlla sunu borom su ma dara foosewut leer ca war lépp dinaa ko ci def. Te def ko nag jëmi Yàlla ak sëñ bi ak Seex Ibra rek képp nag. Waaw. Waaye nag tur Yàlla moom dafa nekk foo xamante ni moom daa nekk loo xamante ni daa am fu ñu ko yelloo tudde, am fu ñu ko yelloo tudde. Waaw, mais am na ci yenn saaru woote yoo xam ne moom boo nu fa wootee moom wax dëgg sàlla moom daanaka moom day xaw a doy waar. Mais ñun tur Yàlla yi moom ñun xam nañ li ñu yor. Tax te tur Yàlla wi xam nañ fi nu war a yóbbi, fi nu war a yóbbu, te xam nañ tamit li mu yor. Maanaam dafa kawe, maanaam dafa kawe lool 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 sax, lool sax.
Xam ngeen.
Moo tax tamit boole ma ko dara daal, dara daal ay caaxaan, dara daal ay caaxaan daal.
Ay caaxaan.
Waaye moom sama bopp moom diisalu ma ci, diisalu ma ko kenn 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 kenn. Waaw, diisalu ma ko kenn.
Kon daal képp ku soxla woon Sëñ Modou yomb na ci moom ngir mu dem wuy si la ci lu jëm ci sëriñ bi, lu jëm ci turu Yàlla, lu jëm ci
Waaw, même waaw, moom sëriñ bi moom ak tur Yàlla yu rek rek rek. Émission bi bu jeexoon tey jii nii bu ma ci waay woon téléphone léegi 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 ma dem, léegi ma dem wuy jóg sikar ji ko.
nga dem wuyu ji ko.
Waaw.
Sëñ Modou, léegi rek ci bi ñuy tàmbali maa ngi lay wax ne la ndax yaa ngi bàyyi xel sikaru mag ñi, nga ne am na ñoo ci bàyyi xel.
Waaw.
Nga tolloog génération bii mu mel ne bu ñuy wax tey démb a tax, te yéen ñi ay ndaw ngeen, yow yaakaar naa 40 at yu mat amu nga ko, ba pare teel a di dund tur wi bëgg ko.
Waaw. Waaw, démb tax, waaw. Waaw. Déedéet.
Nan nga gisee sikar bi mag ñi daan sikar démb ak sikar bi gaa yi di sikar tey, ndax am na différence wala dañoo war a delluwaat ci sikaru mag ña wala mbir mee changé?
Waaw, mag ñi moom kenn du mag ñi moom, kenn du ñoom moom, kenn du ñoom. Wax dëgg Yàlla ñoom boo gisee tur Yàlla moom ni ñu ko daan yëkkantee moom pas-pas bi daal, pas-pas bi moom macha Allah daal, macha Allah daal. Moo tax moom tur Yàlla moom képp ku ci nekk moom il faut tamit nga dellu ca mag ña moom, di leen suivre, di leen déglu, di leen roy tamit. Waaw, di leen roy, di leen déglu baax baax, parce que ñoom pëstéef lañ daan jàngee, pëstéef ak pas-pas. Njàng moo xam ni boo ko déggee rek ci seen xol bi rek lay jógee, tabbi tamit maanaam ci xol, tabbi ci xol. Moo tax daal man tamit moo tax daal il faut daal nga leen di suivre daal, di leen bàyyi xel tamit, di leen tamit déglu, te xam ne ñoom ñoo waral lépp, ñoo waral lépp moom.
Nga leen di bàyyi xel. Ñoo waral lépp, ñoo waral lépp ndax léeg-léeg rajo yi ñoom bu njëkk bi ñuy sikar amuñu woon ay rajo yu baax.
Waaw. Déedéet, amoon rajo yu baax moom.
Léegi nag mën ngaa taxaw fii sikar mu mel ne école lay doon, mu mel ne yow léeg-léeg ngay màddaa foo xam ne mën nga bañ a yor ay rajo.
Waaw, mu mel école waaw. Waaw, man des fois moom may mata foo xamante ni moom du ma jël sax ay rajo, du ma jël sax ay rajo. Des fois tamit may mata foo xamante ni rajo yi may sikar tamit maanaam du am tamit écho, du am tamit écho. Waaw, parce que
Yow daal li la tax a jug daal mooy turu Yàlla wi rek moo la tax a jug, moo xam rajo yi am écho, moo xam nga am rajo, moo xam nga ñàkk am rajo, yow daal loolu rek moo la yitteel.
waaw. Loolu kese moom moo ma ci itteel moom, parce que man boo xoolee sax man bi may débuté maanaam di jàng ci sikar si, lu ci bëri dama daan dem fenn ñu may jox ay rajo, mais man leen téye leen rajo rek, bàyyi leen ma yëkkanti, bàyyi leen ma yëkkanti, parce que rek yëkkanti boobu nga yëkkanti sans li rajo Moom moo lay may coffre boo xamante ni li nga bëgg ci sikar si maanaam da nga koy am. Te maanaam tamit da yóbbu sa baat fu sori. Te maanaam tamit doo gaaw a sonn. Mais xam nga rajo yi léegi moom écho yi neex na tamit lii yooyu yëpp macha Allah daal. Macha Allah daal.
Xam naa bëggoon naa ñëw ci sikaru aw.
Waaw.
Bu fekkee am na loo ci jàpp tuuti rek ci daaj boo xam ne daaju aw lay doon.
Waaw.
Su ko defee man ak sama cameraman bi ak gars yi ci ginnaaw.
Waaw.
Ñu mën a jàpp ci aw bi.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ci Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bur Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ci Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ibra Faal.
Jërëjëf sëñ Modou, yow kay dafa mel ne ñaar yëpp mën nga koo doxal. Xamul tax damaa bëgg ñuy waxtaane li ngay dund.
Waaw.
Xam nga nit ki di wax ak moom li ngay dund.
Waaw.
Dafay am solo.
Waaw.
Ndax man xame naa ci ne li ngay def loo bëgg la. Te loolu rek moo ci am solo. Te ñi ñuy seetaan it di ay ndaw ni yow, mën nañ cee jaare gën a fonkaat turu Yàlla wi. Loolu laa ci jublu. Ak tamit ñi nga xamante ni tamit xamuñu lan mooy turu Yàlla ak nan lañ ko war a defee. Ñooñ tamit mën nañoo bàyyi xel jotaay bi.
Waaw, mën na émission bi.
Waaw, léegi daaj bii nii, daaj bi foo ko jëlee?
Daaj bi ci dëkk bi laa ko fentee.
Ci dëkk ba.
Waaw, am na benn sikarkat bu nekk foofu noonu. Guy kuli ku ñuy wax Moussa Ndiaye.
Moussa Ndiaye.
Moussa Ndiaye. Daaj bi moom ci moom laa ko fentee moom. Waaw, kooku tamit li muy ñëw foofu dëkk ba di sikar moom bëri na, bëri na lool sax. Bëri na lool.
Ah, seen dëkk am na ay sikarkat.
Waaw, am na ay sikarkat, mais boo xoolee moom, ginnaaw Yàlla moom exemple nii man la fa suñu borom wane la koo xamante ni daal. Maa Maa fay sikar boo xam ne daal boo xam ne daal bu xaw a maanaam bu xaw a fees la daal.
fay yëkkati.
Waaw, maa ko fay def daal. Mais am na yeneen sikarkat yu nekk suñu côté dëkk daal yu nekk foofu noonu, lu mel ni Moussa Ndiaye mi ma lay wax nii. Waaw, am na benn eeram tamit, xam naa bu ñu ñëwaatee ci kanam dinaa ko yëkkati incha Allah.
Daaj bi da nga daan ànd ak moom mu di ko sikar wala da nga ko dégg ci kaset?
Dama koo déglu.
Da nga ko déglu.
Man mosuma ko aw ci sikar. Air bi laa doon déglu rek ci ay kasanam rek. Ma di ko topp tamit, di ko répété. Di ko répété daal ba maanaam ba mokkal ko. Mais mosuma ko aw ci sikar moom. Waaw, mais sama xarit dëgg la moom, dëgg la, sama kóllëre la baax baax.
Sa kóllëre la. Waaye benn daaj boobu rek nga jàpp ci moom?
Déedéet, am na yeneen daaj kay.
Am na yeneen daaj.
Waaw, am na yeneen daaj.
Même bu dul moom tamit jàppoo yeneen daaj ci keneen ku ne ci dëkk ba wala yooyu?
Ci kenn ku nekk ci ba, déedéet.
Moom rek moo fa nekk sikarkat.
Waaw, moom daal moom rek moo fa nekk sikarkat, waaw.
Ana beneen daaj bi nga jàppaat ci moom?
Ibra Faal góor lay Ibra Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Ibra Faal Bayu Gor Ibra Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Ibra Faal Amadi Moodu Ibra Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Ibra Faal Bayu Gor.
Jërëjëf sëñ Modou, jërëjëf mbokk yi ñuy topp seen émission Zikroullah. Lii mooy seen émission Zikroullah. Tey nag moom am nañ mbégte lool nag tey ñëw fii ci Masalikul Jinaan, fekk fi kenn ci ñi nga xam ne ci Masalik la nekk di fi liggéey. Gisoo daayira bi di gis maa yey ñu fi def liggéey bu am solo, ndax ñi ngi sant bu baax nag tey gërëm Jëwriñu Masaalikul Jinaan muy Serigne Mbackiou Faye. Xam naa ay kàddu yoo xamante ne dañ ko jàllale ci liggéey bi, ndax liggéey bi fii liggéey bu yomb la wala liggéey bu Sëñ Tuubaa sax moom amul lu ci jafe, waaye nag liggéey bi nan lay doxee fii?
Waaw, liggéey bi moom
ak bu ngeen xëyee, bu ngeen ñëwee, nan ngeen di def?
Waaw, liggéey moom fii ni muy demee, chaque guddi ajuma ak dimanche ak ajuma fi lay nekk daal di fi liggéey. Guddi ajuma moom dañuy raxas jumaa ji, nettoyé ko, dugg ci biir, defar maquette yi, ranger waat ko mu ranger lu xam ni bu ñu julee maanaam fi la ñuy toog. Li wër jumaa ji tamit maanaam dañ koy fobare, raxas ko, maanaam tëli yi tamit maanaam ñu bale ko, maanaam tamit ñu bale ko quoi. Après tamit bu nu defee yooyu ba pare dugg ci biir jumaa ji, xeeti cuuraay yooyu noonu yëpp maanaam ñu taal ko ci biir jumaa ji, defar ko ci nag. Dimanche moom dañ fiy daje, maanaam bu bërëb bi comme fële ci kanam ak fii ci ginnaaw, bërëb bi yenn saa yi bu tilimee maanaam ñu ay gopp, ay ratu, maanaam bale ko, maanaam am feneen fu ñu ko yóbbu tamit. Suur ajuma tamit dañ fi amal li dañ fiy togg ay añ. Dañ fi togg añ yoo xamante ni mbokki taalibe yi bu ñu julee ci jumaa ji ba pare ci lañ leen mën a jox xiwli, après ñu xiwloo ko tamit ak am tamit ñeneen ñoo xamante ni dañuy jóge feneen ñëw di xaar añ yi.
ba ñëw
Chaque ajuma ci la ñuy toog maanaam di ko séddale daal, bu ñu julee rek jëm ay 3 heures yooyu, ay 2 heures, bu ñu julee rek ñu commencé séddale añ yi nag. Mais añ yooyu ñu fi def, ñun ci suñu biir ñun ñoo ko jaanteel suñu bopp, ñun ñoo koy jaanteel Ak yeneen tamit taalibe yi nga xam ne yëg nañu añ bi tamit am seen pas-pas, ñu tamit dina jox seen i 200 wala seen i tamit 2500, ñu dajale kooku leenu moom.
ñu koy jaayante seen bopp.
Après mën a dem lijjanti añ bi, ñëw toog ko, ñëw jox ko tamit Mbokki taalibe yi.
mbokki taalibe yi.
Mais añ moom li ko waral moom, nit ñi nga xam ne ñooy julli ci jumaa ji, ñoom lañ koy togg di leen mais di leen ko jox. Waaw.
Mu mel ne ànd ak say mbokku taalibe di liggéey, loolu lu neex la. Loolu ban yëg-yëg nga ci am boo àndee ak ñoom? Mu leer na ne yéen a ngi liggéey Sëñ Tuubaa.
Waaw, xam moom sa mbokkum taalibe moom, même bu ngeen bokk tab liggéey sax, bu ngeen tasee fenn sax laa la waxal rek, da ngay am mbégte ci moom, am kontaan ci moom, surtout nag bi leen Sëñ Tuubaa boole ngeen ànd ab liggéey di maanaam ngeen bokk ab liggéey, ngeen ànd ko. Loolu moom tawfeex la. Te saa yi bu nu dajee moom dañuy kafante, reetaan, mais bu liggéey bi xasee commencé moom, wax dëgg fa sala moom kaf gépp dañ koy bàyyi teg ko nekk maanaam ci xet, nekk maanaam ci xet, nekk maanaam ci liggéey bi quoi.
Dañ koy nekk ci liggéey Nekk ci liggéey
bi. Maanaam ci mais soo passé moom amul kii mag la wala amul kii rak la, ñëpp dañuy kaf bokk reetaan. Incha Allah.
Ñu ngi ciy profité nag di siyaare mboolem daayira bu ne ci biir Masaalikul Jinaan, daayira Nooru Daare ni seen taxawaay ci jumaa ji. Ñu ngi ciy siyaare bu baax a baax a baax mbokki taalibe yëpp rek. Xam naa jotaay bi ñu ngi may signalé ne ma 5 minute moo ci des. Xam naa 5 minute yooyu lan nga bëggoon mu leer, loo bëggoon a wax ci tur wi ngay yëkkati, ndax nag bëgg nga ku la jàppale. Ci nga mën a def lu mel ne maquette. Waaw, ndax comme ni ko ñëpp defee. Loolu tamit xëy na mënut a ñàkk ay kàddu yoo xamante ni tamit di nga ko ci yëkkati. Ak tamit maanaam ndax mas ngaa def benn genre lu mel ne enregistrement boo xamante ni am nga ko, comme son boo xam ne am nga ko.
Waaw, di ndaw di la sant baax, di la gërëm. Waaw, tur Yàlla bi moom soxla nañ ci jàppale bu baax a baax a baax moom. Parce que moom fii moom ku fi dem rek dañ laa jàppale. Am ñu nekk ci sa ginnaaw di la pousse, di la man tamit, di la jàppale, di la yokk fit ak njàmbaar. Waaw. Ay tur Yàlla bi moom dafa nekk loo xam ne moom boo ci bëggee ak fenn ak fi moom, ginnaaw Yàlla ak sëñ bi moom il faut am ñu la jàppale moom. Maanaam say andi jàmm ak say xarit ñi nga xam ne yéen a bokk pas-pas, bokk sëñ bi tamit. Waaw, moom tur Yàlla bi moom da nga ñu daal doon ciy nekk rek. Doon ciy nekk rek moom, bu yàggee moom tur Yàlla bi moom loo soxla rek moom moo la koy daal di andil. Tur Yàlla bi moom bu la demee ba wuyu la moom, yow da ngay toog fi ngay toog rek, am luy ñëw te doo xam fi mu jógee.
Te doo xam fi muy jógee.
Mais loolu lépp tur Yàlla sunu tur yi moom moo la koy tamit andil. Waaye nag ñooñu ciy sàkku daal jàppale daal ak i ñaan tamit. Lu ci waaye mën a jàppale daal ba jàppale na ko ci daal. Tamit xam ne tamit ñu ngi waaj a génn tamit. Am noonu suñu xel daal ñu ngi nekk ci man génn tamit tourné benn li vidéo. Vidéo tamit di ci niñ sàkku tamit ñaanu mbokki taalibe yi ak seen tamit seen i jàppale bu baax a baax a baax.
Am na ñu ñuy seetaan ñoo xam ne ci ñu ngi ci ginnaaw émission bi, ñoo xam ne jàppale sikarkat yi moo leen tax a jóg.
Waaw.
Ndax yaakaar naa ne émission bi, képp ku ci teew rek, nit ñi bàyyi nañ la xel. Loolu laa ci jublu moo tax ñu bàyyi xel gi sax. Xëy na ki ngay liggéeyal ak li ngay def, ñooñu ña ngi lay bàyyi xel, waaye nag dafa am beneen domaine boo xam ne ñun suñ domaine la.
Waaw.
Loolu nag damaa bëgg mbokk ñiy seetaan, ñoo xam ne sëñ Modou Sène mi ndaw la te bëgg na tur wi te bëgg na cee àgg tamit fu kawe. Comme Nu raw ni ko fi ci nit ñi nekk. Beneen bi ma lay wax moom mooy fi nga teg turu Yàlla wi nii di ko yëkkatee noonu, mu nekk loo xam lu dëggu la. Loolu tamit maa ngi lay ñaan nga gën koo jàpp te gën koo fonk. Leneen looy yëkkati na nekk ci ginnaaw, waaye li ci jiitu mooy li nga xamante ni soo ko yëkkatee nit ñëpp tàqali koog seen sago, te muy turu Yàlla wu wér woo xamante ni nit ku nekk mën na koo déglu. Xam naa ne kàddu yi nga xamante ni rek kàddu yi sant lay doon ak kàddu yi tàggoo ak kàddu yi fàttaliwaat ñi nga xamante ni, ndax mënut a ñàkk ñoo xam ne bokk nañoo ak Sëñ Moodu benn groupe WhatsApp di ko bàyyi xel, nekk ay soppeem wala ñoo xam ne ay xaritam ne comme ñii sama ginnaaw. Kàddu yi nga xam ñoom nga leen di wax wala ñu ngi leen di dénk tamit ci sa jëmm ji nga xamante ni xëy na Yàlla moo dogal génn la ci ñoom ngir ngay tudd Yàlla di ko yëkkati, te ñoom ku ci amoon programme tey faaw mu woo la nga tuddal ko Yàlla. Kon kàddu yoo xam ne kàddu yi sant lay doon ak kàddu yi tàggoo ba beneen yoon incha allah ñu gën a yaatalaat suñu émission.
Waaw, di ziare mbokki taalibe yi rek ak mbokki jullit yi rek, di wax ne moom Modou ngi nii seen ab jaam la doon ndongo su xeebu. Soxna daal liggéeyal Sëriñ Tuubaa dong moo ko ñor ak Cheikh Ibrahima Fall. Parce que tamit sax ci turu Yàlla ba keroog Yàlla suñu borom jël sama roog yi. Waaw, damaa ñaan Yàlla sax ba bés bu Yàlla suñu borom jël sama roog yi, sama dernier kàddu na doon tudd Yàlla suñu borom. Loolu moom dama koy ñaan Yàlla suñu borom baax a baax. Waaw, di ci sàkku tamit ay jàppale. Waaw, di sàkku tamit jàppale bu baax a baax a baax tamit, parce que moom turu Yàlla bi dafa nekk loo xamante ni liggéeyal sëñ bi rek moo nu ci ñor moom. Kon nag maa ngi ciy sàkku daal képp koo xam ne daal am nga yéene daal turu Yàlla wi ñor na la ak liggéey Sëriñ Tuubaa daal, maa ngi la koy ñaan daal loo ma ci mën a jàppale daal nga jàppale ma ko ci daal. Ndaw laa te bëgg naa tur Yàlla wi, waaye tur Yàlla wi nag dama ko booleeg sama liggéey, ñoom ñaan ñëpp laa boole. Waaye daal ñoo ngi ciy sàkku daal ab jàppale ak ab ñaan ak ñaan tamit mboolem kuy dégg tamit suñu kàddu baax a baax a baax daal. Waaw, di nuyu tamit suñu am di jàmm yi nga xam ne Touba Mbéwane bi ma dëkk.
Xam naa sëñ Modou war naa am groupe soppe wala mi ngi koy waaj am.
Waaw, maa ngi koy waaj am. Maa ngi koy waaj am quoi, mais suñu dëkk moom bëri nañ fay groupe yoo xamante ni moom groupe yi moom daanaka groupe soppe rek, daanaka rek benn, daanaka benn rek. Parce que saa yi su ma taalee sama connexion moom ma dégg samay kàddu ci groupe bi ak yeneen i groupe yu mel ni Asas Touba Mbéwane Bafey ak groupe waa Nour Daarayni ak groupe waa diaspora bi ak yeneen tamit groupe yoo xamante ni daal saa yi su ma taalee sama connexion moom sama tur moom da ciy fees bu baax a baax a baax. Ba émission bii rek bi nu koy waaj rek ñoom ñëpp ñu ngi ci doon waxtaan. Mais xam naa di nga ma xaw a leeral maanaam fi ñuy jot a jaar, maanaam ba mën a teewlu émission bi ci YouTube bi.
Incha allah rabbi.
Incha allah rabbi, waaw.
Incha allah rabbi. Xam naa kàddu yi mbokk taalib yi nga àndal ci ginnaaw aw bi ak daayira bi tamit gaa yi ci ginnaaw.
Waaw, sama mbokki taalib yi wax dëgg Yàlla moom aw ma seen fay moom, wax dëgg Yàlla. Deen masawu coono yi baax a baax a baax de. Yàlla ñu tiim xam na loolu. Di nuyu nit ñi ma nekkal nga xam ne ñoo nekk fii ci diwaan bi. Ñu mel ni suñu jëwriñ rek ni ma commencé woon Baye Thiaw ak suñu Cheikh Kokki. Waaw, di siyaar tamit Fallu mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ ci waañ wa ak sëñ Saliou Ñing ak benn Fallu gàmmo bi. Waaw, ñu leen di siyaar baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sakku ci yéen baax a baax. Wax dëgg la nekkee bi tamit rafet na, waaye tamit ñu gën a laxasaayu, gën a góorgóorlu te xam ne liggéeyal sëñ bi moom yombut. Di nga ci dégg lu ne, gis ci lu ne, waaye da ngay gëm li nga gëm rek, ànd ceeg pas-pas rek. Bu yàggee suñu borom, bu yàggee rek suñu borom dimbali la, sëñ bi tamit dimbali la. Di nuyu tamit sama yeneen mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw, sëñ Xaadim Dieng ak sëñ Habib, ñu ngi jógee fële ba ca Colobane. Di leen masawu coono yi baax a baax a baax ak Muudu Guèye ak mu benn Muudu beneen tamit Muudu Guèye bi. Waaw, di la siyaar tamit yow ndaw ak di siyaar tamit cameraman bi ak di nga siyaar nga xam ne ki nga xam ne moo ma booleeg yow.
Baye Serigne Ngom.
Baye Serigne Ngom, maa ngi koy nuyu baax di ko jox wàccuwaay baax, ku baax sax. Yàlla xam na loolu, ku baax sax.
Xam naa numéro boo xamante ni dinañ ci mën a jote sëñ Modou.
Waaw, am na, waaw.
Ban numéro la?
Waaw, 77.
77.
710.
710.
34.
34.
45.
45. 710.
Waaw.
34.
45.
45. Képp ku bëgg a jot sëñ Modou.
Am na beneen numéro Tigo, am na beneen numéro Tigo nag tamit. Waaw, 376.
376 50 50 10.
Waaw, 376 50 10.
50 10.
Waaw, ñaari numéro yëpp. Képp ku ci bëgg a jokkoo ak Modou Sène Zikroulah rek, boo ma woowee rek incha allah rabbi dinañu jokkoo bu soobee suñu borom.
Incha allah.
Di nuyu tamit sama manager Moodu Guèye ak Ibou Diouf. Ba nga xam ne moom ba ma defee débutant ba léegi maak moom ñoo nekk ci tur Yàlla wi. Ay programme yu bëri moom moo koy lijjantil. Comme son yooyu nga doon wax, génne naa ñaari son. Ba exemple ndax bi ma wax yow ne ci waajtaay yi génn waat Troisième son ci laa newoon nii. Mais xam naa ne du yàgg dara incha allah ma taxawaat ci troisième son bi.
Incha allah Incha allah.
Mais Modou Gueye maa ngi koy son baax a baax, son na ci man lool lool.
Incha allah.
Lool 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 sax.
Incha
Programme yu bëri moom mu ko lijjantil. Am na beneen laxasaay gu ma doon ñawal, moom laa waroon na sol, mais laxasaay gi dafa paregut. Waaw, mais xam naa ne yéene ji tamit egg na. Mais xam naa tamit mu gaaw ko eggal incha allah. Xam ne yeneen tam yeneen programme mu ngi ci sunu kanam.
Ndeysaan.
Incha allah maa ngi ko sant di ko gërëm baax, di siyaare mbokki taalibe yëpp.
Jërëjëf.
Ñëpp daal maa leen siyaare baax, ay ñoom Abib ak Xaadim Jeng ñëpp daal.
Jërëjëf sëñ Modou, kontaan nañ lool, am nañ mbégte ci jotaay bi. Jotaay bi yàgg nañ ko bëgg, waaye tey la ko yàlla dogal.
Waaw, tey la ko yàlla dogal moom.
Te it yàlla na fi jaare nekk loo xam ne tamit jotaay bu sëriñ bi gërëm lay doon.
Waaw, amiin amiin.
Te tamit tur yàlla yi ngay yëkkati, yàlla na suñ borom def ba nga kawe ci.
Amiin amiin.
Waaye tamit yàlla na la baatu, yàlla na la tur wi wuyu si.
Amiin amiin.
Waaw, lépp lu ci nit di def rek, yàlla na nga ko ci def mbaa lu ko raw.
Amiin.
Am nga paseef lool ci tur yàlla wi, te it jotaay bi wax dëgg yàlla boobu ba léegi yaa ngi ci waxtaan ak ñun, di ci laaj tamit suñu xalaat tamit, te lii rek lañ ci bëggoon, te yaakaar naa ñi ñuy seetaan tamit loolu lañ ci bëggoon. Kon ñi ngi santaat baax tey gërëm mboolem ñu ne ci ginnaaw doon aw mbokki taalibe yëpp rek, di siyaar baax sama caméraman, di siyaar Serigne Ngom diwaan mi nga xam ne moom moo ñu boole. Am nañ mbégte kontaan maa ci teew fii ci Massalikul Jinaan àndoon ak sëñ Modou Zikrullah. Kon mbokk yi, lii mooy seen jotaayu Zikrullah, ngeen di ko am seen Jazboul Mouride jeudi bu jot bu 20h jotee incha allahu rabbi. Képp ku ci bëgg a tàbbi rek, incha allah mën nga dugg ci seen bi nga abonné te laal kolos bi, su ko defee programme bu mën a doon rek di nga ci mën a jot incha allahu rabbi. Lii moo nekkoon seen émission Zikrullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Xam naa benn daaj boo xam ne dañ ko yëkkat ñun ñëpp ñu àndandoo ko rek incha allahu rabbi.
La ilaha illa la Fall. Duray Ibra Fall. Borom baax la ilaha illa la, la ilaha illa la Fall. Jolay waaw.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Fall, la ilaha illallah.